Wuññi fi ay suturaam, génne fi ay cëram. Ñu coow ko ay fan mu jeex, fàtte nañ ko. Lan la ci doon jublu pour ñu tudd ko pour mu clipam boobu mën a réussir?
Ouais. Alors je pense que léegi léegi damay am ci direct bi koo xamante ne bi moom itam ñu ngi doon wax léegi ci moom, muy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Salaamaaleykum, allo.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi lay siyaar, Fatoumata.
Maa ngi leen di delloo ziar lu wér, maa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Bien, merci.
Alors Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, donc yow nag yaakaar naa ne léegi léegi rek ñu ngi wax ci say wax. Donc depuis démb Sénégalais yaa ngi wax ci loo xamante ne bii gis nañu ko wala ñu ngi koy dégg, mais gisaguñu ko, kenn tegagul bët. Ñu ne vidéo bi mooy vidéo lomotif Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Alors bu fekkee ay sos la, est-ce que mën nañu ci am ay leeral?
Waaw, balaa dara dama lay ñaan nga may ma ma nuyoo. Sant Yàlla. Jublu ci sang-sang di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sama waajur bu jigéen, di sant sëñ Babacar.
Ndeysaan.
Di sant Sénégalais yëpp. Fu ñu waay mën a nekk, parce que gis naa ku nekk soutien, waaye ma am nag mention spéciale di sant benn groupe bu tudd yit ba président Macky Sall. Taxaw buñ ma taxaw ba ubbi groupe rien que pour soutenir ma ak pour taxaw. Beneen bi mooy Fatimata Ndiaye Fouta Tampi, ñëpp xam nañ ne am na xadar. Ñëpp xam nañ ne day wax. Waaye Fatimata Ndiaye Fouta Tampi kenn du ko jàpp ci loxo. Nee naa leen Fatimata Ndiaye Fouta Tampi du ko ñuy suturaal. Ndax bàyyiwul Ousmane Sonko. Te lépp loo xam ne xam na ko ci Ousmane Sonko da koy def di ko wax. Ku ci am vidéo wala photoom joxe ko ñu génne ko. Te bu ma kenn suturaal, ku mu mënti doon dëkk, je défie qui que ce quiconque ak ku ko mënti am ak foo mënti ne. Te bu fekkee ne lañuy wax dëgg la, photo boobu ñu génne, nañ génne la ñu taf ci kanam gi ne ko fàng ni jant, ndax Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi du ko ñuy suturaal, ndax suturaal Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Fu waaye mën a am rek loo mën a génne, génne ko. Beneen bi mooy audio boobu noonu. Maa ngi sant Yàlla parce que dama wax damay dem opéré ji sama baat, ndax ñu bëri joro sama baat comme baatu góor, ndax seetlu naa maa Farba Ngom rek ñooy nit ñoo xamante ne mënuñu ñoo imiter. Waaye bàyyi naa opéré bi, xam nga ndax lan? Defe naa sëñ bi tey jii kuy waxaa sa far di xaal pulaar wala muy olof, booy expliqué ak moom da ngay commencé nga pulaar bi, da ngay continuer pulaar bi rek, maa nga wax olof bi, continuer olof bi rek, waaye ñu expliqué si pulaar ba pare dellu expliqué waat ci wolof.
Di leeral.
Teg leen baat boobu ngeen teg sama baat. Man tiituma fi ma ne. Ñoom nag dañoo moyle waa Pastef, seen stratégie baaxul. Bu ñu xalaatee nag lii moo ñuy tiital, wala lii mooy tax ñu teggi suñu tànk, wala lii mooy tax ñu deltu ginnaaw, wala lii mooy tax ñu noppiloo ñu, nax nañ seen bopp. Ñun guy leen ci diggu Manding te suñuy reen dañoo dëgër. Ñun dara soxaluñu lu Sall ngaar ramtoor Bourguédé, dara doxaluñu lu émergence Macky Sall mi nga xam ne mooy ceddo ngi mel ñu gën a sa Maria Mora baroon fële na nga kuré ceddi kookoo ñu soxal. Te suñu bakken bii dafañ ko addee sëñ addee président Macky Sall. Bu fekkee ne nag la ñuy wax da leen a déranger, ñoom amuñu argument, ñoom amuñu lu ñu teg ci taabal. Lu ñu am mooy tuumaal gor wala di saaga gor. Ousmane Sonko reyu rek 14 morts, rey na politique Sénégal. Ndax Ousmane Sonko ba mu ñëwee ci politique Sénégal, c'est la xaawi sutura sëriñ ñëw, c'est la dindi ormay sëriñ ñëw, c'est la dindi ormay président ñëw, c'est la ay saaga ñëw, c'est la ay tuumaal ñëw. Ñun de dañoo nekk ci terrain bi te xam nañ ne lii teeñ bi dara jën bi ñëwagul. Ñu ngi dékku nag fi may wax ak yow nii. Sama saala ngi nii am samay mbokk ñoo xamante ne mouvement moo ñu boole fi ñu ma def présidente, mu jiite président Macky Sall, ñu ngi nii toog. Hamad Thiam jiite ko, Hamad Sarr jiite ko, dégg nga. Ousmane kii Ousmane Sawa ngi nii, Lil Mara mu ngi nii toog. Diggante Podor ak Matam ba Dagana. Ñu ngi nii ndog ba pare ñëw ba fii. Barki démb ba tey sama kër noppaloo ko ma, nit ñaa ngi dugg di génn, waaye xam nañ kuy Fatoumata Ndiaye. Dama ne.
Waaw.
Coow lu lépp mooy lan? Fatoumata Ndiaye ku yor photo mbaa vidéo partagé.
Alors Fatoumata Ndiaye, li ma la bëggoon laaj mooy est-ce que lii mooy première affaire bi nga xamante ne bi def nañ ko ci yow? Est-ce que amul yeneen mbir yoo xamante ne bi dal na la ci depuis bi nga engagé?
Si, dal na ma gis Tunkara. Tunkara montalu ma foon audio. Ne ma man maay wax ci suuf, jël audio bi di wax ne dañoo damaa ne ñoom président Macky Sall dafa dañoo nguur gi dafa kidnappé sama doom ba pare dañ maa jàpp en otage, moo tax ma delluwaat ci ñoom. Loolu lépp ñëpp a teg nañ ci seen bët. Man yàgg nañ maa tuumaal.
D'accord.
Est-ce que tuumaal googu noonu dañuy tuuma waaye duñ ci mës a teg seen bët.
Ndeysaan. Est-ce que doo parfois doo jot ay menaces de mort rek ñoom seen yenn xeetu message yi?
Li ma metti rek mooy appel la. Mais dinaa envoyé Bamba lépp. Xam nga duñ ma def. Benn mooy man mënuñu maa xooqatal. Gis nga bi ñu defee li ñu xam ne jàllul.
Dafa am sama benn xarit bu tudd Xadi Seck. Kooku noonu Awa Mbaye moom xam na Xadi Seck. Dafa am benn numéro Sénégal ak benn numéro États-Unis bu koy envoyé ay message démb ba tey di ko menacé moom Xadi Seck, te du politique, du voté, mosul voté, xamul luy politique, mu ngi dëkk Fann Ok. Ay menaces lay jot. Man nag waxaale ma sama bopp, xam nga ñu ma def sànq. Damaa jékki-jékki rek gis nga dugg ma ci benn groupe. Le temps que may gis groupe bi bay xool saaga yi commencé takkar naa si. Nga duggal ma ci groupe di ma saaga, ma retiré wu ndànk génn. Sama numéro bii dañ ko partagé partout. Mën naa def capture d'écran yónnee Bamba après pour ngeen génne ko. Amul façon menace bu ma dul jot, waaye leen dinaa la ko xamal, menace yi xokkatalu man ndax ñoom ay xaju balcon lañ. Bu ñu demee ba ñemee ba sañ, man nekkuma Europe, maa ngi Ndakaaru Njaay jël jóg gi, maa ngi Mamel gi cité Makiru Fay. Man ku ñeme ku ne nang ma def, maa nga fekk ma fi ma dëkk, maa ngi doxi samay soxla, maa ngi xàppi, maa ngi freedom. Ñoom mënuñu maa xoqatal, mënuñu maa delloo gannaaw.
Ca Yàlla.
Loolu moom tiital ma, waaye dama leen di wax rek ne ñeneen ñu maa ñoom la. Keneen ki ñuy menacé nga xam ne xamul ci dara, yoonam naw ci, nañ ko bàyyi. Xaw ma nag fu ñu amee numéro am, parce que xam nañ ne sama xarit la. Fexe nañ ba am numéro am di ko menacé, message yëpp dinaa ko yónnee Bamba léegi.
D'accord, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, en tout cas courage, ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne itam courage, parce que itam combat bi yombul.
Waaw, ma am nag benn lu ma bëgg a ma am benn lu ma bëgg a wax mooy Sénégal xàmmetuma ko. Barki démb Mati Trois Pommes dafa am émission bu mu def, tuddul kenn. Nit ñi xëy ne Astou Jonn la. Bu ñu nee Astou Jonn la, site internet yëpp jëlaat ko, je suis Astou Jonn, tous pas Astou Jonn. Démb Fatoumata Ndiaye bi ñu ko waxee, site internet yooyu tey ñoo ma jël ma di ma yàq, di wax lu ne ci man. Te li ñuy wax noonu yëpp, bu ñu nee nu mu tudd, vidéo fuité de Fatoumata Ndiaye, le motif de Fatoumata Ndiaye, du ñu génne vidéo. Te site internet yooyu ñoo may topp di ma xalab. C'est parce que Ousmane Sonko dafa am ñu mu moom, waaye dañu xam ne bu 100 site internet yëpp taxawoon tey dama xalab, te man ma xam sama bopp, président Macky Sall tax maa jóg, xeexal sama réew tax maa jóg, taxumaa dellu ginnaaw, taxumaa yox yoxi, taxumaa ba lu waay neex na def. Waaye teewul Fatoumata Ndiaye tey la gën a engagé wu pour nekk ci ginnaaw son excellence monsieur le président Macky Sall ak ay leaderam, di xeexal dëgg te di ànd ak dëgg ba keroog lu ñu ci am ñu jël.
D'accord, kon côté boobu moom mooy na, côté vidéo moom mooy na. Mais Nañ xool beneen.
mooy na, nañ xool beneen.
D'accord, merci, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Yaakaar naa ne ñun bokkuñu ci site internet yooyu.
Déedéet, déedéet, yéen ndey ji seex ngeen. Mais ku bëgg lu leer wala ku bëgg a xam lu du dëggu ci Sénégal na dem ci yéen. Yéen xoolu leen politique wala politicien, yéen xool leen pouvoir wala opposition, yéen askan gee leen ñor. Askan gi ngeen fi toogal. Ndax kii di seen patron dara ñor ko lu dul Sénégal ak nu muy émerger Sénégal. Bu ko neexoon mu ne mu nga Europe wala Europe lay vivre, lii du ko fi def. Waaye ba mu ko fi defee ba tey, topp kaa ngi noonu. Kon sama mag bi Ndeye Gueye, ñu ngi fay def muy lu jaar yoon. Ku ñu war a ba joxuñ baaraam tuuma, dañ koy joxuñ baaraam tuuma. Yéen daal na seen jaamu yàgg. Site internet bu ñu meloon ni yéen, billahi kon Sénégal ku waaye ku yeboo rek tëdd na la.